Léegi Macky Sall lan moo ko dugal ci jeu bi? Dama loolaay demandé quoi, Macky Sall lan moo ko dugal ci jeu bi? Parce que Macky APR am na benn jeu bu ñuy jeu ñoom ñaar, parce que waa APR boo gisee ci Assemblée nationale, ñoom ñooy jàppale waa PDS, te waa PDS, waa tax waa Yewwi Askan ñoom ñu leen veut dire que moom dafa war a jóge ci bopp réew mi. Veut dire que moom dafa war a jóge ci bopp réew mi. Te actuellement ni du 24 février, est-ce que moom dana compter de gouverner Sénégal? Parce que à partir de 24 février, Macky Sall nekkatul le président astafurlah de la République du Sénégal. Waaw, man dama bëgg a xam nag à partir de foofu kan mooy nan lay doxalee, nan lay gouverner Sénégal. Ma question boobu la ngaa doon demandé.
Loolu dinañ jël léegi.
Ñaan Yàlla Aaral ñu Sénégal, incha Allah.
Jërëjëf. Merci beaucoup, jërëjëf. Aca kon mi ngi noonu, moom li muy laaj Bamba mooy ndax nañ xaar jël kii le temps ñu mën a.
Waaw, xam naa ci kanam Mambari on sera avec.
Allo, waaw sëñ Bamba.
Waaw, ñu ngi ziar, na ngeen def?
Waaw, dañoo bëggoon a bokk ci émission bi, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax bien, merci.
Waaw, ñi ngi mettitlu li xew Sénégal, ndax li xew Sénégal di kenn mësu ko faa gis. Ndax damaa xam ne Macky Sall li mu def lépp ci bakkanam la ko teg, tegu ko fenn. Ndax Sénégalais mënuñoo bëgg a dem élection, mu toog ba affaire bi des, ñu ne guddi gi la campagne bi war a commencé, mu taxaw di génne di wax affaire bi caaxaanam yi. Macky Sall nekk chef de quartier sax mérito wu ko, waxatuma la ak président réew. Wade moom waxuma ko, ndax koo xam ne yow yaa nga Qatar, Sénégal gis nga problème yi ñu traversé yëpp, Wade musta def tiwit di naqar lu mbir mi. Kon mel na Karim Wade tax 10 million ngi Sénégal ak lu teg bëgg a voté, ñu xañ leen ko, teguñ ko fenn. Macky Sall def na lu ñaaw, def na lu bon, te kii ñi ngi doog a xam ne bëggul population. Mais nag population Sénégal bi daal ñoom ñoo ci des. Bu ñu nangoo nag Macky Sall takk leen buumu jaam, ñoom ñoo xam, ñoom ñoo ci des, ñoom ñoo ci des. Nañ jël seeni matuwaay. Nit ñi sonn nañ, dee nañ, nañ jël seeni matuwaay. Lii du dëgg, du yoon. Sénégal yëpp la seen xol yi tàng. Sénégal amatul kilifa, amatul dara. Seetaan nañ ñu trop.
Dana waar. Jërëjëf, moom ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Jël keneen. Allo, salaamaaleykum. Allo, Pape Dieye.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, noo def Pape?
Waaw, ñu ngi jaar bu baax sëñ Bamba ak mu soxna si, naka mu?
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah, ñu ngi leen di jaar bu baax.
Naka dimanche bi, ñu ngi doon ziar.
Waaw, seulement rek di naxarlu comme ni ko ki génn léegi waxee. Mais aussi tamit ma am loo xamante ni dama koy alerter. Parce que démb gis nañu candidat yi nga xamante ne nii ñoom ñoo bokk ci élection bi, ñu toog def benn conférence de presse. May wax sénégalais yi que ni bu ñu leen nelawloo, maanaam gis nga sur les candidats là, ils étaient peut-être que ni plus de 17 wala 18. Mais à part de ce nombre là, trois candidats kese ñoo ci doon les candidats yoo xamante ni mën nañ ne ñii ay opposants lañ. Muy Cheikh Bamba Dièye, Habib Sy ak coalition Diomaye mi Bassirou Diomaye Faye. Gis nga ñeneen ñi ci des, bu mu bett sénégalais yi suba gannaaw suba, dialogue boobu nga xamante ne nii moom la Macky Sall di woote. Dialogue boobu muy woote, bu mu bett sénégalais yi que ni yeneen candidats yi ci des, ay Pape Djibril ak Déthié Fall ak ñoom ñooñu ñëpp, ñu dem wuyu ji ko, ñu ne finalement ña toogoon doon def conférence de presse mujjee nañu d'accord ci li président bi def. Bu mu bett benn sénégalais. Parce que ba ñu waree xeex, ñoom xeexuñu. Beneen bi nag, damay ñëw entre temps ci li nga xamante ni moom la ñu wax Walfadjri en vente. Encore une fois, may éveiller la jeunesse que ni Cheikh Niass li mu def démb dil la.
Waaw.
Cheikh Niass dafay nax xale yi, daggul carte d'identité, te même que bu doon dafa dagg carte d'identité en direct, barki Seydina Mouhamed, bu xëyee woote téléphone ñu defaral ko beneen carte d'identité, parce que jubluwaay bi leen dong la fi influencer yenn booy pour ñu dagg seen ay carte d'identité, pour bu élection yi amee ñoom ñu mën a majoritaire. Mais bu ko kenn def.
Kon da ngaa jàpp ni Cheikh Niass pion bu président Macky Sall la.
Cheikh Niass, c'est un pion et que Walfadjri a été déjà vendu. Parce que da doon ut layukaay naan danaa jaay Walfadjri. Walfadjri yi jaay na ko ba pare. Léegi nag bu mu leen bett suba mu ñëw taxaw naan diw moo ko jënd nangam sangam, te ña koy jënd ci nguur gi la ñuy bokk. Walfadjri moom c'est fini, c'est fini. Cheikh Niass a trahi son papa. Loolu moom lu wér te wóor la.
Lu wér te wóor la. Kon sénégalais yi, maa ngi leen di woo, ndax bu yàggul dara am na lu mu fi génn wax fi. Na sénégalais yi am xel. Ñun duñu ay dof. Kii xale bu ndaw la, mënul dox si suñu maayen, ñoo ko gën a muus fuuf. Jël ab ciseau boobu nga xamante ne nii boo appuyé bu baax sa ciseau bi damm, mu naan day dagg ab carte d'identité, yëkk di sa faire semblant tegaat ciseau bi carte d'identité bi. Il n'a rien coupé. Na nit ñi yeewu, nañ xoolaat vidéo bi bu baax. Am na nag ay dof yi koy suivre, jël seeni carte d'identité di ko dagg. En vertu de quoi? Moom war naa toog sax ci télé naan nañ leen dagg suñu carte d'identité. Mooy li Ablaye Wade defoon en 2019 rek, taal leen seen ay carte d'identité.
Mais moom Nee na décision président Macky Sall bi moo tax mu xam ne Sénégal nekkatul réew, mu dagg.
Waaw, yow moo kii nañu may. Ñun xam nañ bu baax li xew. Xam nañ bu baax li nga xamante ni moom moo xew, mais nag j'en passe. Mais beneen bi.
Waaw.
Beneen bi. Man li may wax ci beneen bi, yéen ñooñu waa Feeling Dakar, benn alerte la rek bu ma leen di jox. Vraiment ñun ay fidèles auditeurs lañ.
Dëgg la.
Mais gis nga, bu fekkente ne maman Aïssatou Diop moom Feeling Dakar, nañ ko wax nit ñi, parce que ni muy waxee ak yéen auditeurs yi, c'est pas du tout bien. Kuy wax mu lay jéem a rétrécir, di la naj, xam nga, di waxee ay ton boo xamante ni c'est pas joli. Na xoolaat boppam. Sinon gis nga di ngeen perte
Jërëjëf, merci.
Merci, Pape.
ay auditeurs.
Pape, ñu ngi jégalu, ñu nekk ak Voilà, ñu ngi yaar Mamary ak honorable député Assane Diop, bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, nekk député également ca diwaanu Tivaouane.
Asalaamaaleykum.
Honorable, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay Bamba, ñu ngi lay fay bu baax.
Yaa ngi en direct sur Feeling Dakar, moo bàyyi la rek nga daal di nuyoo internautes yi.
Waaw, xanaa di leen nuyu rek, di leen jaajëfal aussi ci taxawaay bi, am na solo. Di nuyu mboolem ñi leen di suivre ñëpp.
Jërëjëf. Di fàttali également yaa ngi bokk ci Yewwi Askan Wi, nekk député fële ca diwaanu Tivaouane.
Réew.
Sa première observation ci ngeen génn njiiti réew mi démb, naka nga ko jàngateem?
Waaw, bon, xam nga, c'est pas du tout benn, bon, mën nañu wax ni daal du dara quoi, amul benn fondement juridique. Li mu wax teguwul fenn. Macky Sall li mu wax teguwul fenn, du dara. Donc day loo xamante ni aussi mënta tënk askan wi ci ñu topp loo xamante ni aussi constitution bi leneen la wax, yow nga bëgg a ñëw indi loo xamante ni da nga koy teg ci kaw constitution bi, muy sa ay xalaati bopp. Donc loolu pratiquement kenn du ko topp, kenn du ko topp. Ñun dans le département de Tivaouane dañuy poursuivre sunu campagne incha allah. Tey jii mooy premier jour bi, ñu ngi ci bu baax a baax a baax.
Ok, léegi moom président nee na dafa abrogé ab décret bu mu jëloon buy wax askan wi ñu dem wote ji. Finalement laaj bi nag mooy ba kañ la fi toog, ba kañ?
Réseau bi dafay daw de, dafa mel na.
Waaw, non, ma ne démb ci biir déclaration am dégg nañ ko mu ne dafa jëloon ab décret mu di article 31 bi ko mayoon mu woo askan wi ñu dem le 25 daal di voté ji. Loolu la daal di retiré, waaye ci biir dégguñu ko benn yoon mu wax wàllum report. Dégg nañ nag waa Parti démocratique sénégalais dugal ab li nga xam ne moo di projet de loi, demee sax war na am plénière.